Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Ilahi, la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin ta'ti lana bildafari. Ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna al anaami munni baadu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci benn point d'actualité boo xam ne bëggoon nañ cee def ay leeral yu ndaw. Bëgg a leeral loo xam ne dafay aju wala dafay concerner musulman bi wala société bi ci boppam. Dafa am ci shariatul islam lu ñuy tuddee loo xam ne dafa xaraam ak loo xam ne dafa war. Ñaari bu ko jullit bi xàmmeewee, bàyyi ci xelam rek, mun na mucc ci diineem. Ku nekk ci ñun xam na ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn mbir boo xam ne danañu jegeel suñu boroom lu dut ne jàngal nañu ko wala joxoñ nañu ko. Amul it benn mbir lu mu tuuti tuuti loo xam ne dana soril nit ki yërmande Yàlla lu dut ne Yenent bi jàngal nañu ko, moytuloo nañu ko. Wax na ci xadis bu wér ne alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun. Yenent bi ne li nga xam ne dafa dagan, loolu leer na, maanaam bi maanaa bii nii mooy li nga xam ne dafa war, ndax li mu teg, lim ci teg wa baynahuma umuru mutashabihat, moo lay wan ne mutashabihat yooyu foofu la almanduub ak makruh fa la nekk. Waaye alxalaalu bayinun wal xaraamu bayinun, maanaam li war ci jullit bi loolu wax naa ko, leer na nañ. Li xaraam ci jullit bi tamit wax naa ko, leer na nañ. Jëlee nañ ci Buxaari mu nettali xadis boo xamante ne Abi Thalabat al Xushani moo ko solo radiyallahu anhu, mu jëlee ko ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi ne: inna Allaha farada faraid fala tudayicuha wa xadda xudud fala tactaduunaha wa xarama ashyaa fala tantahikuuha wa sakata an ashyain rahmatan lakum duna nisyan aw gayra nisyan fala tabxathu anha, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla farataal na ay farata, maanaam waral na ay jëf ci ñun, bu leen doyadal jëf yooyu, fexe leen ngeen taxawu ko ba mu mot. Mu ne naka noonu tamit mu def ay barrage, ay limite, bu leen egg ci limite yooyu noonu. Mu xaraamal ay mbir, bu leen dox ci lu jëm ci yu xaraam yooyu. Naka noonu Yàlla noppi nag ci ay mbir ngir yërëm leen, waaye du ne daka fàtte. Yenent bi ne bu leen sonal seen bopp ci sàkku mbir yooyu noonu. Ñii ñaan ki ñuy déglu mu topp vidéo bi ba mu jeex, dina ci jëlee njëriñam incha Allah, waaye tamit ci lay mën a comprendre li ñu bëgg a leeral ci amatu bi. Booy jàng usulul fiqh, usulul fiqh mooy mën nañ ko tuddee jurisprudence, mooy xam-xam bi lay jàngal nan ngay génnee atte ci Alquran ak ci sunna. Dañ lay wax ne alxaraam huwa ma talaba alshariu tarkuhu ala wajhi alxatmi wal luzum. Ñu ne li xaraam mooy loo xamante ne Yàlla wala yeneen tam, ndax yeneen bi mooy représentant wu Yàlla ci kaw suuf, Yàlla wala yeneen tam dañoo sàkku ci jaam bi pour mu wàccu ko ci anam ak ci anam bu précis, mooy anam bu leer naññ, waaye tamit anam gu sax, maanaam leneen beneen wax ñëwul dàkk li jiitu woon. Buñ ciy joxe misaal, bu Yàlla ne xurrimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinzir, boobaa la baatu xaraamal nañ ci yéen rek, loolu wane na ne dafa xaraam. Wala Yàlla ne aaye naa leen nangam, bu leen ko def, wàcc leen ko, boobaa tamit dafa xaraam. Wala Yàlla ne lii képp ku ko def dinaa ko mbugal, bu ci mbugal tegoo rek tamit loolu dafa xaraam. Lii mooy lu xaraam, te amul kenn ku am maqaamaay xaraamal dara Lu dut Yàlla ak yenent bi. Naka noonu amul kenn ku am maqaamay waral dara ci kaw jullit bi lu dut Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax alwaajib tamit mooy aks xaraam, mooy contraire u xaraam. Alwaajib mooy maa talaba shaariu fi'luhu ala wajhi alxatmi wal luzum, mooy loo xam ne Yàlla wala yenentam dañoo sàkku ci jaam bi pour mu def ko ci anam bu précis, waaye tamit anam goo xam ne dafa sax, maanaam tànn amu fa. Yenn saa yi Yàlla ne la defal lii ndax boo ko defee moo gën ci yow, loolu da lay tegtale ne lu gën la, boo ko defee moo gën. Waaye bu la nee def ko rek yem ci, moo lay wan ne loolu farata la. Comme ba Yàlla di wax: yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi deynin ila ajalin musamman faktubuhu. Waaye ci biir aaya bi ci ngay comprendre ne digal lii nii du wut loo xam ne dafa war ci yow, waaye da lay choisir loo boo ko defee moom moo gën. Jëlee nañ ci Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu, mu jëlee ci Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi Buxaari indi na ko. Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: la tatba'unna sunana man kaana qablakum shibran shibran, ziraan bi zirain, xatta law daxalu juxra dubbin tabaatumuhum. Qulna ya rasul Allahi alyahud wannasara? Qaala faman? Abi Saïd al Xudri radiallahu anhu jëlee na ci Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen sama xeet, di ngeen topp yoonu ñi leen jiitu ci ay diine, di ngeen leen topp pas par pas, pas après pas, ba bu ñu duggoon ci lu leen di lor sax di ngeen dugg ànd ak ñoom. Yenent bi dafa ne bu ñu duggoon ci kàmbu mbëtt sax di ngeen dugg, waaye maanaa bi rek mooy bu ñu duggoon sax ci lu leen di lor, yéen di ngeen dugg ànd ak ñoom, ndax toppandoo gu bëri gi ngeen leen di toppandoo. Ñoom saxaaba yi ñu ne ko: Yenent bi, koo jublu ci wax ji? Al yahud wa nasara, mooy juif yi ak chrétiens yi. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam ne: faman, bi maanaa faman dunahuma, bu dul ñooñu ñan laa ciy jublu? Maanaam ñooñu laa jublu ne di ngeen dem di leen toppandoo nag ba ngeen dugg ci foo xamante ni seen xalkaande la. Yàlla avertir na jullit ñi bu yàgg ci Alquran, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi silmi kaaffa wala tattabicu xutuwaati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Surat Albaqara, mooy surat 2 verset 208. Yàlla wax ne yéen jullit ñi gëm Yàlla, dugg leen ci lislaam yéen ñëpp, dugg leen ci texe gi yéen ñëpp, te na ngeen moytu tànku cheytaan, na ngeen moytu topp cheytaane ci paa yim leen di tegal pour ngeen ciy topp. Mu ne ndax innahu lakum aduwwun mubin, cheytaane seen noon piir la, seen noon bu leer la, na ngeen ko moytu. Te yu bari nit ki da koy xeeb, ndeke cheytaane moo ko koy xeebal, di ko layal lii dara nekku ci, lii nangam ak nangam, di ko rafetal, di ko rafetal. Ndax li Alquran waxoon: zuyina lahum suu amalihim, dañ seytaane da leen a rafetalal sax seen jëf yu ñaaw yi ba duñ ko gis ne dafa ñaaw. Moo tax Alquran moytuloo yenent bi, moytuloo ñi topp yenent bi. Yàlla wax ci Alquran, Suratul An'am verset 116, Yàlla ne: wa in tutia akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillah in yattabicuuna illa zann wa in hum illa yaxrusuun. Yàlla ne boo toppee ñi gën a bëri ci suuf, ñi gën a bëri ci àdduna bi, ñi gën a bëri sax xattaa ci borom xam-xam yi, boo leen toppee rek dinañ la réeral ci sa yoonu boroom. Mu ne ndax toppuñu lu dul seeni njortu, toppuñu lu dul loo xam ne dañ koy sikk. Waaye Yàlla waxoon na fële: inna zanna laa yughni min alxaq shay'an. Yàlla waxoon na ne sikki sàkka moom du jëriñ ci dëgg dara. Kon nit ki nay déglu koo xam ne lépp lum la wax rek danaan la qaala Allahu wala qaala Rasulullah wala ajmaa al ulama ala kaza wa kaza. Maanaam koo xam ne nawul boppam, nawul xam-xamam, waaye lum la wax yëpp danaan la yenent bi nee na, Alquran nee na, wala boroom xam-xam yi daje nañ, dëppoo nañ ci nangam. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne samay boroom xam-xam, sama xeet sax la wax, du ñu dëppoo ci neen. Kon boroom xam-xam yi bu ñu dëppoo ci dara rek, loolu day mujj a nekk loo xam ne day tegu ci shariatul islam. Suñu boroom subhanahu wa taala daf ñoo digal ñu maandu, digal ñu rafetal, digal ñu mbaax, digal ñu jub, digal ñu mbëggeel. Yàlla bu waxee inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Yàlla dafa ne man dama digle maandu ak rafetal.
Jullit bi dafa war a rafetal ak mbokkam yépp, moo xam mbokkoo gi ci diine la, moo xam mbokkoo gi ci dereet la, moo xam mbokkoo gi ci dëkkaale la. Bépp façon wu mbokk rek da nga war a rafetal, nga rafetalee nag ni la ko sharia digalee. Yàlla tamit dafa digal jullit ñi tamit pour ñu baax jëmale ci ñi nga xamante ni bokkuñu diine bi, ndax Yàlla dafa wax ne laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Albirru mooy ngeen baax jëmale ci yéen. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadisul Buxaari bu wér ne albirru xusnul xuluq, mu ne mbaax mooy rafet jikko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Yàlla taggee ci Alquran, rafet jikko ak mbëggeel. Yàlla digalul kenn na nga bañ koo bokkut ak diine. Am na benn aaya boo xam ne am na ay boroom xam-xam nañ koy interpréter, pour man dafa desee baax, mooy yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima jaakum min alxaqi yuxrijuuna rasul. Yàlla dafa ne yéen jullit ñi, bu leen jël ñoo xam ne dañ maa noonoo, samay noon ak seeni noon, ngeen leen def ay waay di leen bëgg, te fekk dañoo weddi li ñu wàcc ci yéen, ba pare dañoo noonoo seen yenent bi ba génn ko ci dëkkam. Yàlla firil na boppam ñan ñooy aduwi wa aduwahum. Ay noonu Yàlla mooy ñi nga xamante ni dañoo xeex ak yéen ci seen diine, sonal leen, weddi seen diine, ba pare génne seen yenent. Ñii la Yàlla wax ne warut ci jullit bi mu def leen xarit, warut ci jullit bi mu bëgg leen. Waaye bu ñu xoolee tulquuna ilayhim bil mawadda, kalimatu al mawadda moom la Yàlla wax ci Alquran ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla ne bokk na ci samay kéemtaan ma sàkk seen soxna yi bàyyeekoo ci yéen, maanaam ci benn jins, ci benn xeet. Ay nit ngeen, duñu ay golo, duñu leneen, mais ay nit ngeen, ñuy ay nit. Yàlla ne ma def seen diggante mawadda, muy cofeel, wa rahma ak yërmande. Kalimatu mawadda bii nii Yàlla def ci diggante ñaar ñu bëggante, ñaar ñuy dencante, moom la Yàlla waxoon ne bu ko sànni ci samay noon. Léegi boo jëlee kalimatu noon bi nga itlaaq ko, maanaam nga boyal ko ci képp ku dul jullit rek, da ngay juum, ndax shariatul islam daganal na góoru jullit mu takk xam ne du jullit. Kon boo firee nele nga bëgg a firee nii, aaya bi day am taarud, parce que bu fekkee ne mbëggeel amul, cofeel amul, sëy du am. Te Yàlla dafa xam ne faaw mbëggeel ak cofeel am, sëy doog a am, te daganal na la nga sëy ak keneen ku dul jullit. Kon jar na nga taxaw xoolaat Yàlla kan la lay wax ne bul jël sa mbëggeel di ko ko yóndee. Waaye Alquran daf ñoo woo ci bëggante, Alquran daf ñoo woo ci nawante, Alquran daf ñoo woo ci soppante. Yàlla wax na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa in ahadun min almushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allah thumma ablighuhu mamana. Jamono Yenent bi nga xam ne foofu la jamono yi metti woon, foofu lañ ko sonalee woon, foofu lañ ko génnee woon Màkk ak yépp, Yàlla wax ko ne bu la kenn nag ci bokkaalekat Yàlla yi, Yàlla waxul sax ci ahlul kitab, waaye kenn ci ñiy bokkaale Yàlla bu sàkkoo ci yow pour nga dëkkaale ko ci sa dëkk bi, maanaam dafa ragal wala amul fu mu nekk, bëgg a dëkk ak yow, Yàlla ne fa ajirhu, na nga dëkkaaleeg moom. Mu ne xëy na mu déggaale sax baatu Yàlla bi pour mu ñëw ci diine ji. Maanaam Yàlla ñépp la bëggal mbaaxam gii nii di lislaam. Mu ne Yenent bi thumma ablighuhum amana, te nanga ko dëkkal fu am sécurité, foo xamante ne kenn du ko sonal, kenn du ko bundu xatal, te kii mushrik la, fa ma baaluka min ahlil kitab. Moo tax Yàlla diglewul noonoo, diglewul bañante, waaye dafa digle maandu. Te Yàlla dafay, Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man tashabaha bi qawmin fa huwa minhum. Képp kuy toppandoo benn mbooloo wala benn xeet, dangaa bokk ci ñoom. Fii rek li nga leen di toppandoo moomuloo ko. Waaye Yenent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sagesse dafa réer jullit bi, waaye moo ko moom. Fépp fu mu ko munti gis rek na ko jël, moo xam da kaa gis ci loxo ku dul jullit, moo xam da kaa gis ci loxo mushrik, waaye moom moo ko moom, na ko jël. Waaye na dem ba xàmmee lan mooy sagesse. Bu dut loolu mu moytu xadis bi ñu ubbee woon, te Yenent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne di ngeen toppandoo ñi leen jiitu ci ay diine ba ngeen dugg ak ñoom nag foo xamante ne seen xalkaande lay doon. Yàlla wax na ci Alquran ne kullu xisbin bi ma ladayhim farixuun. Mbooloo mu nekk rek nañu bëggee li nga xam ne ñu moom la ñu yor ci béggikaay. Jullit yi am nañ lu leen doy sëkk ci loo xamante ne moom la ñuy bégee. Koo xamante ni semaine bu nekk am nga fête, Semaine bu nekk am nga feet, wala mën naa ne semaine bu nekk am nga ñaari feet, ndax feetu juma loolu feet la ci feetu jullit ñi. Waaye tamit bés bi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu muy altine, feet la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon feete ci jaamu Yàlla di woor. Naka noonu nga amaat année bu nekk ñaar ba ñett ba ñeent ba juróomi feet. Wax dëgg Yàlla doy na nga bégee sa feet yooyu noonu pour ñoŋal sa diine, pour musal sa diine, waaye du wut pour benn noonoo, du wut pour benn fanatisme, du dara. Waaye juste que ne jullit bi dafa war a am fierté ci diineem, dafa war a doyloo diineem, comme ni ko Yàlla waxee ne udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci texe gi yéen ñëpp, te na ngeen moytu piège yi nga xam ne moom la leen di cheytaane di tegal. Yàlla nañ ci Yàlla musal. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.